Turu njaboot gi yëpp, wax ci turu Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Mamadou Lamine. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Abdou Samad Mbakke, sa bokk yi, sa mbokk ma ca guy mbind yabal si ci yow, ñoo lay nuyu ci kàddug Sëriñ Cheikh Bara Mbakke al imam, di xalifa Sëriñ Abdul Karim Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Ci biir délégation boobu yi ñu ràññee ci sa ndawul bopp di Cheikh Mouhamadul Bachir, di xalifa Sëriñ Cheikh Thioro Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñi ngi ànd ak itam ak Modou Bara Mbakke bu Sëriñ Abdul Khadim ak lenn ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbakke. Mën naa wax ni sax li ëpp ci ëtti kër Cheikh Mouhamadou Lamine, bu ñëpp ñëwul xatu waxtoo ko waral. Sëriñ Alaaji Mbakke bàyyi ko Sëriñ Ahmed, njabootuk Sëriñ Bas Xujja, njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daal ci gàttal ñoo la wuy si ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke mi nuy xoolee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbakke. Sunu boroom nag dafa wax ni suñu leen woowee ci Yàlla ak yonante bi ci lu leen amal njariñ, na ngeen jóg wuy ji. Lii nu woo de, Sëriñ Abdul Samad, lu ñu amal njariñ la. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbakke bisam di jege si, bis bi mu ganee woon àdduna, ñu nekk ci wàccaay di ko fàttaliku ca Mbàkke Kajoor. Mu bokk ci wàccaayu bis boobu, jataay bii nga woo njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine, woo nga ci nu ci lu nu neex, lu neex Cheikh Mouhamadou Moustapha ba mu yabal fii délégation bu mel nii. Ci biir délégation bi it ràññee nañ ci Sëriñ Abdou Samad Mbakke mi bokk Cheikh Moustapha Mbakke lépp, njabootu Sëriñ Ñaan Jóob ak seex yu bari yi aju ci kër gi, ñëpp teew nañ fi ngir rek waxuñu la nga woonu ci Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye Sëriñ Abdou Samad moo leen soxla rek te xamuñu lu loo nuy doyee. Buñ ko déggoon jóg, ndax xam nañ fi nga nekk ak sa liggéey, liggéey bi ngay liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. Dafa am lu Sëriñ Basiru tamhid bu mu def ci yow léegi, leeral ci lu bari. Mu am lu Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñenn nag ci ñim bokkal sëriñ bi, ni leen: Mouhamadul Moustapha, maa ngi leen di dénk ñett: na ngeen defar seen dëkkuwaay ba ku fa ñëw du leen yàpp. Ndax wolof day wax ni bala ngaa xam sa waay nga dem ba këram. Moo tax mu ni ko na ngeen defar seen dëkkuwaay ba ku fa ñëw du leen xeeb. Teg ca ni ko na ngeen def seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen. Ñetteel ba mooy na ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoog yéen dootu leen mën a muñ. Li sëñ Abdou, li Sëriñ Bachir wax léegi day dellu ci loolu, waaye sëriñ bi yemul ci loolu, daf caa tegaat ñaar ni ko ñii ñëw di laaj ak ñii indi, bu ñu xàmmee seen xar kanam, teeru leen leen ci benn xar kanam, ndax warlul naa leen liñ fiy indi moo ëpp liñ fiy laaj si. Kon.
Sa muy jaani bu ijtimaa yi dafa am solo lool. Man dey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ma dégg ci jataay bii tey jii, ku ñuy tudd di ko tudd, am nga aw sas. Li ko waroon, jataay bi leeral na ko digganteem ak Serigne Touba, lam la ko ci war lépp def na ko. Bindal na ko ay kaamil, bay na ay tool di ko yut ak yeneen i liggéey. Tudd nañ ci 111 mbànd yoo xamante ni du objet bi mooy li solo si, waaye liggéeyal gi Serigne Touba. Adadu ayaati suuratu Yuusuf muy 111, at mu nekk daana ko tabax ci ay ndaa ci Mbàkke Kajoor, ñu yanoo ko foofu bu yut ko sëriñ bi Njaareem. Am na kees gu mu ko jagleeloon boo xam ni bés bu set dañ koy duy ba mu fees, bu ñu xëyee fekk mu jeex. Te ka fa mujj moom sëñ bi keesam yi ni taalibe yi daan doxe foofu mooy fu mu lu yónni booy génn da ngay arrière di maasale say tànk, nga xam ne day mel ni nit demu fa. Mbànd yooyu buñ ko mosaan di duy ba mu fees, bu ñuy génn dañuy maasale ay tànk ba benn jeexital du fa am. Boo xëyee doo fa fekk benn jeexital, waaye da ngay fekk ndaa yi jeex. Am bis nag am kenn ci ñëwoon ci kër gi ni na barkeelu ci benn njaq ci njaq yooyu. Bi ñu xëyee njaq yépp jeex, mu des boobu bi nga xamante ni ci la kooku barkeelu woon. Bi sëñ bi ñëwee xool njaq yépp jeex nam daan jeexe, mu des benn boo xamante ni ndoxam dara manqué wu ca. Sëñ bi laaj lu tax. Mag ñi nekkoon ci biir kër sëñ bi nag dëgg rek la ñuy wax sëñ bi. Lu metti metti am ku ko ni noo ci doon barkeelu de Mbàkke, waaye lam ko ca tegal rek mooy bu ko defati, ndax ndox mii ñi koy jëfandikoo du ñu jëfandikoo desu doomu aadama. Loolu noonu la demee woon. Sëriñ bi nekkoon koo xam ni li ko war digganteem ak sëriñ bi lépp def na ko. Li ko waroon digganteem ak ay bokkam, ay magam, ay rakkam, lépp def na ko. Fi mu tegoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha, foofu la tegoon sëriñ Abdullahi borom dër bi, fa la tegoon Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Ndax moom bokk gi mu bokk ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha, soxna Aminta Lo, lu neex la, lu am solo la. Ndax ku xam soxna Aminta Lo xam lim liggéey ci yoon wi, waaye sëriñ Baara li muy jàpp mooy sëñ Touba. Loolu moo tax fi mu tegoon Cheikh Moustapha foofu la tegoon Cheikh Mamadou Fadal, foofu la tegoon ba ci sëriñ ab Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon sëñ Touba rek ñoom nag noonu la nu meloon. Li ko waroon digganteem ak bokk yi lépp def na ko. Li ko waroon digganteem ak taalibe yi lépp def na ko. Kooku nag ku ñuy tudd di ko tudd ci jaani bii ñu ko diraasa, am nga aw sas, am nga responsabilité bu rëy ci taxawaay boobu. Cheikh Mamadou Lamine ku amoon yërmande la, ku yaatu woon la, ku xamoon li ko war la, ku taxawu woon ci ay responsabilité am ba mat sëkk la. Doy na ci tegtal rek, fu mu mas a nekk ndigalul sëñ Touba moo ko fa yóbbu. Sanusi la jëkk sampe kër ab taawam di Cheikh Mouhamadul Hafiz sëñ Modou Baara, foofu la gane àdduna 1910 ci Sanusi. Ndigal la ko fa yóbbu woon. Ba mu fay jógee ndigal la ko fa jëlee. Bi sëñ Touba demee Njaareem ci 1912, 1913 la ko woolu jox ko ndigalul dem su wut kër Mbàkke Kajoor bii nuy waajal ngir di ko màggal. Foofee mu nekkoon ca Mbàkke Kajoor, ndigalu sëñ Touba ko fa yóbbu, fa la nekk itam ba liggéeyam àgg. Kon ku toppoon ndigal la, ku tënkuwoon ci ndigal la, ku ñuy tudd di ko tudd Weneen sasa ngi noonu. Nit la woon ku am yërmande. Sëñ Gànna wax na ko léegi ci ndono loo xam ni donn na ko ci sëñ bi ci yërmande. Am na xisa bu mu nettali ci gànnaar, dafa dund lu mel noonu fii, ndax ku ñuy benn taalibeem bu mag boo xam ni jax daana nekk ak moom ci li ëpp ci bëkk néegi këram la woon. Man moo ma nettali ni ma toog nañ bis ak Cheikh Mouhamadou Lamine ba ñu julli gee, mu yeewi ñu. Ci suba ga bi ñu dellusee, ñu fekk kanam gi am ay jamuj yu mag. Mu ne: "Xanaa lii rekk day jaaxal na leen rekk day." Ñu ne ko: "Waaw Mbàkke, ndax lii day bii bi ñuy tàggoo bàyyiwuñ ko woon ceew." Mu ne ko: "Dafa am balaa boo xam ni sunu boroom moo koy nattoo jaam ñi te dogu na ci, ndax xam nga li ñuy wax loi, bu ñu ko watee loi la, waaye bu ñu ko promulgué gul du entrer en vigueur. Mooy yamhu laahu ma yasaa'u wa yusabbit. Li nga xamante ni sunu borom dogu na ci te dogoogu ci, ku mayub cër ci moom mën nga koo fànq, waaye lim dogu nag pexe jeex na ci. Lii nag day mbir moo xam ni sunu borom dogu na ci ba noppi. Sëñ Baara gis ni balaa boobu sunu borom war a nattoo jaam ñi attanuñ ko. Mu ni sunu borom, ginnaaw dogu nga ci te munta ñàkk a am, dama bëgg nga teg ma ko man Mouhamadou Lamine, ma yanu ko, jaami Yàlla yu mucc, lu ma ca fekk baax na. Sunu borom nangul ko loolu, mu dóor balaa boobu mu daanu ji géej, jaami Yàlla yépp mucc. Mu ni leen bi ma ko dóoree mu daanu ji géej, ferñeent yi ci tis laal ma ci kanam moo waral picc yi jamu ji ngeen di gis. Kon loola su wàccoon ci xeet wi, defe naa ni mooy raw xaw ma nangam 19 bii fi xewoon ci at yi ñu jàll. Moo tax Cheikh Mouhamadul Hafiz, sëñ Modou Baara, bi mu koy martial wax na ni Cheikh Baara mooy juddu di géej, fab na balaa yi sóob ci géej, bu dut ko nag moom ñu ni ngéeja mucc ba dun tali dërëm. Jox leen ko nag baatinub xaddiim, ngir Yàlla moo ko def ca xaddiim. Ku weddi it man ma ni xiim, ngir Yàlla mooy attey biram. Alxaqu min rabbikum, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Loolu la Cheikh Mouhamadul Modou Baara martial ci xew-xew boobu yi ma doon wax léegi. Wet giñ ko jàngate dafa am solo lool. Ku ñuy tudd di tudd sëñ Touba, sa lépp day baatin. Mënee suta waxtaane lu aju ci sëñ Touba te waxtaanewul baatin, waxtaane wuñ kimtaan. Kulliyati mu'jizatun te axarat ba ci jataay bii ci mu'jizaati Cheikh Ahmad Bamba ci la bokk. Xam nga bi suñ borom dajalee malaayika yi ni leen: "Man de dama war a bind loo xam ni boo lëgee dinaa leen woo ngeen sujootal ko, teyit moom lay def muy sama kóotaat ci kaw suuf." Wa is qaala rabbuka lil malaayikati, wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni jaacilun fil ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñoom malaayka yi dañ Yàlla: "Ndax da ngay yóbbu ci àdduna yeneen ñeneen ñu la fa wuutu ñoo xam ni tuuronte dara ak yàq rek la ñu fay nekke, te nun ñi fi nekk, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ñoom defe nañ ni tasbih ak taqdis loolu rek la Yàlla jagoo. Déedéet, ndeke Yàlla jagoo na leneen lu dul tasbih ak taqdis. Toog nii di waxtaane ñi Yàlla defar, duy leen ba ñu fees, loolu malaayka yi gisuñu ko woon. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ñaar yooyu rek la waxoon, la ñu waxoon booba gisuñu woon lii. Te lii lépp nag ci kimtaani sëriñ bi ak li sëriñ bi yanul sunu borom ba jëmee ko fa mu ko jëmee, boole ko tasbih ak taqdis ak yeneen yoo xamante ni malaaka yi yooyu gisuñu ko woon. Loolu mooy mbirum sëñ bi, kulliyati mu'jizatun te axarat. Bi nga xamante ni loolu am na, sunu borom bëgg leen a wutal aw lay. Li mu leen wax, dafa woo Aadama ni ko: "Obse yi ci àdduna lépp xamal naa leen ni ñu tudd." Yàlla wax ni: "Wa allama aadama al asmaa kullaha." Ndekete communication, ndekete xam-xam ay tur rekk la.
Yàlla waxul wa allama aadama al afaala, Yàlla waxul wa allama aadama nuxuuta, dañu wa allama aadama al asmaa. Nañu xool li ñu wër. Lii lu mu tudd? Basang, ismu la. Lii lu mu tudd? Micro, ismu la. Lii lu mu tudd? Mbubb, ismu la. Lii lu mu tudd? Bouteille, ismu la. Lii lu mu tudd? Kurus, ismu la. Lii lu mu tudd? Téere, ismu la. Li nu wër lépp ay asma. Moo tax mu wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin. Ñoom it ñu raisonnable, xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Yii mënuñu koo xam lu dul loonu xamal. Kon loolu yi nga xam ni sunu borom da koy def ci nitam te sotti lépp ci Cheikh Ahmad Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi, sëriñ bi nga bokk ci ñi koy dundal, ñi ko koy téyal, lu am solo la loo xam ni guy mbind de bég na ci. Cheikh Moustapha Mbackeem Cheikh mo Sidi Muxtaar de bég na ci. Nun ñim jaboote itam tan bokk Cheikh Mouhamadou Lamine muy sunu kilifa, na la leer ni ak képp ku yaakaar kër Cheikh Mouhamadou Lamine bég na ci jataay bi. Sëriñ Xaadim mii way maamam di sëriñ Ñaan Jóob, bi ko sëñ Touba di jëlee ci, bi ko Cheikh Mamadou Lamine Bara di jëlee ci sëriñ Ñaan, daf ko ni ku sa waajur bay tool ba mu àgg, sañ nga caa fàq mbool wii gub de man fàq naa ko. Noonu la jëlee sëñ Ñaan ci li ñu wax ci bi mu koy jëlee ci ëttub sëriñ Touba. Li mu liggéeyal ci sëñ Touba, li mu liggéey ci ay xasaayid, moom nekkuloon shaa'ir, muallif la woon. Fii ne boo déggee kuy wax ba indi bayiti jàmbur, danaan ni ko waykat ba waxee. Waxtu woo déggee waykat ba nee na, du sëñ Touba. Shi'r mooy ki nga xam ne yu'abbir amma yash'uru bihi. Shi'r moom li nga yëg rek ngay wax, waaye xasdu nag day am xasdu wacci leex. Moo tax xasaaidu Cheikh al Xadim la ñuy wax, mais kenn du wax asaaru Cheikh al Xadim. Di wax shu'araul jaahiliya, waaye kenn du wax xasaidul jaahiliya. Ñoom shi'r lañ am, te shi'r mooy da ngay wax ma tashuru bihi, li ngay yëg rek. Moo tax ñoom dañ daan way gëléem, di way di li leen wër rek, waaw, di way ay seen soxna ya, di way jigéen, léeg-léeg ñuy way yooyu ñuy naan di soppiku. Loolu yooyu rek moom lañ nekkoon. Waaye xasd nag dafay xasiida nag dafay am xasdu wàcci laahi. Moo tax li sëñ Tuubaa liggéey tey dafa amoon programme boo xam ni digganteem ak boroomam la woon. Ni mu koy liggéeyee du intellectuel boo xam ne da ngay am ay bagage intellectuel, yor sa bic, am sa temps, jël sa këyit di bind di xalaat, boo gagee dam noppalu ba ca kanam nga dellu siwaat. Déedéet, programme Yàlla. Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin. Lawhul mahfuus li may bind ci laa koy jëlee muy kimtaan, waaye des na beneen xalam big boo bindeegul te lim nar a bind yëpp yow xam nga ko. La ca lawhul mahfuus moom lu ñu bind ba noppi la, ku fa jote Yàlla wan la ko nga teg ci sa bët. Waaye nuun wal xalam biig boo xamante ni bindagul nga xam la ca nekk, loola leneen la. Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi, waaye wa fi xurufi lam amin. Li may bind dolliwuma ci dara. Boo gisee mu nawiru, boo gisee nuuru daare ni ci ndigal la ko liggéey. Ñu bari dañuy defe ni njaareem la ko sëñ Touba taalife, astafirullah, gànnaar la ko sëñ Touba taalife. Njaalbeen gi la sëñ Touba taalife gànnaar, digg bi mi ngi ko taalife Ceyeen. Te xoole état yi niñ soree, fee def na fa 4 ans, fii def na fi 5 at. Mujj gi njaareem la ko taalife. Ñu bari xamuñu ne noonu la demee. Ci xaaj bi mu xaajee, bi mu taalife njaareem, ci lay wax ne wax liyal aadaati fil ashyaai yaa man kafaanil xarra bil afyaai. Da mu ni ko lu ne na ko nit ñi baaxoo, may ma man ma defe ko nu bokkut ak noona. Waaw, wax liyal aadaati fil ashyaai. Lii aada booy dugg fii mooy nga jaar ci bunt yi moo, waaye moom bu ko neexee mën naa jekk ñu gis ko ci jataay bi te kenn xam du fu mu jaar. Loolu mooy wax rek liyal aadaati fil ashyaai. Waaye mu ne ko yaa man kafaanil xarra, yow mi nga xam ne yaa ma fegal tàngaay woowoon ca gànnaar ak ca cëyeen, bil afyaay, ci mbaari njaareem yi. Al fay u mooy zillu nisfi nahaar, waaye mooy mbaari njaare moom yooyu. Yaa man kafaanil xarra, tàngaay ba woon ca cëyeen ak ba woon ca gànnaar, yaa ngi ma ko fegale bil afyaay yi, ci mbaari njaareem yi. Li tàmbalee foofu, loolu mi ngi bokk ci Li mu bind Njaareem, sëñ bi li ko sunu woroom defal, dafa am ndigalul waxtaane ko, du ko nëbbu, du ko laq-laqal, amul ci complexe. Lu mu rëy rëy daf koy wax ba ñi ko gëmul sax. Léeg-léeg da ngay gis mbind lenn ci ay mbindam nga di ko firee neneen wala nga tuddee ko neneen ngir sa ñàkk a xam dimension bi sëñ bi waxee. Du intellectuel buy wax, ku Yàlla di sotti muy jàllale la. Noonu la mbiram demee, te ñiy wax ak ñiy xalaat war koo xamee noonu. Bi mu nekkee Njaareem, dafa am kilifa gu mag ku ko abaloon benn téere. Am na ñun sax téere arut la, mu di ko sottiloo sëñ Mayaasin Ummi Jeng ak Basiru Siise bi bokkoon ci famille Jaaxa Siise Madamel, ndar-ndar la woon, ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Bi ñu sottee téere bi ba noppi, jamonoy peste boobu, peste bi nee bi ñu nekkoon di sotti téere bi lakk, téere bi ñu abaloon sëñ bi lakkaale ci néeg boobu. Waaye nag jotoon na ko sotti ba am ci nusxa boppam. Kilifa googu yónnee ci sëriñ bi di laaj ab téereem. Sëriñ bi wut ay hadaaya jox ko ndaw li, ni ko boo demee neel kilifa googu téere ba ak ndogal dama caa dal, dafa lakk, jox ko addiye yooyu. Ba mu demee, kilifa googu daf ko ni: lii nga ma yónnee, boo demee nee ko lii mu ma yónnee ak la ca këram ga, su ko dajale woon, sama téere baa ma ko gënal, sama téere ba la am soxla. Sëñ bi nag xamal ko ni ko téere bi dafa lakk, waaye kon jotoon naa koo sottilu. Daal di jox ndaw loolu téere boobu, ni ko boo demee nga xamalal ma ni ko téere ba dafa lakk, waaye sotti woon naa ko, bi ma ko sotti woon nag mi ngi nii. Bi muy dem, sëñ bi bëgg koo jox paas. Xam nga mag ñi bu njëkk bu ñuy di tukki duñ yor xaalis liquidité, li ñuy wax guichet lañ daan yor, def ci ay bagage lu mel ne ay sor wala loo xam ni waxtu wu la aajo dabee nga jaay ko, bu jaree nga paase ci dem. Waaye xaalis liquide moom baaxoo ñu woon di ko yor. Bi ko sëñ bi joxee téere bi mu binduli woon, ba mu am ab diir, sëñ bi ni mag ñooñu: sama téere ba da jooy yi metti na ngir bëgg a dellu si bi mu bindul woon. Dem leen dabale ma, dem leen ci néeg bi ngeen xool téere ba. Téere ba lakkoon, nee ba mu leen joxoñ, ba ñu demee fa lañ fekk téere ba lakkoon. Loolu dañ ko xam, ñiy wax àgguñu fii, te fii la sëñ bi nekk. Moo tax mu bind ni: xuddal musabbiti kafaanil aara wa radda lii kitaabahul muaara. Alxuraan fegal na ma gàcce. Gàcce gi mooy dañ ko abaloonu téere, lakk na, te boroom soxlawul dara lu may téereem ba, te mënatu ko delloo. Alxuraan delloo si téere bi. Moo tax mu ne xuddal musabbiti kafaanil aara. Nu ma ko fegale? Wa radda lii, delloosil na ma kitaabahul muaara, téere bañ ma abaloon. Mu daal di jël téere bi dem dabi waaja, ñu fekk ko ca gaar ba muy jaay aw sor ngir bëgg paas. Sor wa të jar, xam naa liyee ko fa téye woon. Ñu dem jox ko téereem, récupéré bi sëñ bi ni woon jooy yi metti na ngir bëgg a dellu si. Lii leneen la. Toog na ak kilifa goo xam ni jàngal na ko xam-xam, te ku foor la ci naxu, jàng arut, jàng lu bari, jàng bayaan, mantiq, lu ne mu xam ko, jàng sëñ Tuubaa lu bari. Bi sëñ Tuubaa bindee xaaloo lii irkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini, kooku dafa dugg si sëñ bi ni ko: diw, yëral téere boobu noo ko doon bind. Kooku di ko xool, di jàng, di jàng ba agsi ci in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimo fasaaka aybun nafisun laysa yox siini. Ni tekk. Bi mu ne tekk, sëñ bi ni ko: da ngaa gis lu mat a defar. Li mu gis, in kaana aybiya zuhdun fii, xam nga zuhdu an moom la nuxaat yi di jàngale. Boo buggul dara, zahidtu anhu ngay wax, comme akrahu wa arxabu fii ak arxabu an. Moom nag sëñ bi nag in kaana aybiya zuhdun fii xutaamihimo, loolu jaaxal ko, mu jàpp ne dafa waroon a wax ni in kaana aybiya zuhdun an wax. Mu ni ko wakkaanoo fiihi min azahidin. Daal na ko: diw, arafi jalgate yi maa ngi ko xamee ca alquran jëkk may dal naxwu. Nañu bàyyi xel sëriñ bi du intellectuel buy wax, la mu xam lu jóge ci Yàlla la. Ilmun ladun yi bokkut ak luñ jàng ci téere. Ku Yàlla jàngal Moo gën fop, raw fop ku yër téere yi. Jàng moom mënees na koo def, waaye xam-xam nag moom leneen. Ilmu laduni, boo gisee kii nu doon waxtaane, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, tàmbali naa jàng ci sëñ Daam Abdourahman Lo, ba jàng ci aslëf, jàng ci maam Thierno. Waaye bi tawat jooju bi mu ko dalee, lu gudd la, waaye ci la amee ngantul, dégg bi neexatul, wax ji leeratul, mu dellu ci Yàlla, ni ko: "Yow yaa xamaloon Luqmaan xikam, ku fi xam yaa ko xamal, léegi yow laa bëgg nga xamal ma." Wax nañ ko fii léegi. Moo li mu am lépp ilmu laduni yi la, Yàlla moo ko xamal. Sayyiduna Muhammad ummi yu la, dalul baax, te kuy xam moo la gën a xam, kuy raw moo la gën a raw, moo gën a xam ñëpp te dalul baax. Kon xam-xam aku jàng bokkul. Waykat ba daf ni, bu ma nee waykat bi rek waxuma sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa am dees ko wax waykat bi. Law kaana lil ilmi min duni tuqaa sharafun la kaana afdalu xalqillaahi iblisu. Xam-xam bu fekkoon àndut ak ragal Yàlla am na njariñ, Iblis ay raw ci nit ñi, ndax li mu xam bari na, waaye amul njariñ ndax àndut ak taqwa. Sëñ Tuubaa nag, boo gisee kii nu doon waxtaane te mu bokk ci moom, li muy jàngale lépp ak yoon wi mu tegoon taalibe yi mooy yoon wi fi sëñ Tuubaa bàyyee woon rek. Loolu nag responsabilité la boo xam ni war nañ ko bàyyi xel. Am na ci bayit boo xam ni Sëriñ Gànna insisté na ci léegi. Fillaahi su shiddatin xaasil fuaadi ala man lam yakun min jamii al xalqi mumtasila. Ku tar la woon ci ku nanguwut a jaamu Yàlla, ku tar la woon ci ku nekkut a dëgg, ku nekkul ci dëgg. Loolu nag am nañ responsabilité jéem koo donn ci sëriñ bi. Nun de donn nañ taalibe yi, jébbalu nañ, dinañ nu liggéeyal, ñu nangu ko, danañ nu jox addiye, ñu nangu ko. Taalibe yi kon côté boobu lañ cay def ña nga ca. Sëriñ si it d'accord nañ ci ñu di leen liggéeyal, d'accord nañ ci ñu leen di jox ñuy jël. Waaye nag war nañoo donn sëñ bi ci lépp lu yàq liggéey bi wala mu di ko tuumaal wala mu di ko tilimal, nan ci doon ay gaynde. Jot na sëkk ci jamono jii, lii yàqe, lii fëkke, lii tilimal bari na trop. Waaye nag waxtu wuñ mënee dara rek, ñag bay dëgërul. Te kat nooy ñag bi, danoo war a gore suñ diggante Sëriñ Tuuba. Gis nga jamono fu mu daan àgg ci càggante, jamono àgg na fi. Waaye nag dañoo am ñaari tawféex ba mbugal yi suñ borom daan mbugal xeet yu jëkk ya mënatuñ koo am, mooy danoo am ku kenn amul di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñag bu dëgër. Ñu dolliwaat ci Cheikh Ahmadou Bamba, Abdullahi wa Xadimu Rasul yi. Moo tax sunu borom day mel ne daa xamul nu mu nuy def, waaye lu ñuy mbugale nit rek, jamono ji àgg na foofa te mbugal mënatu la am. Mi ci gën a sedd nag, kenn ku nekk da koy seetlu, mooy ñaari mbir. Lépp danaan gàññi te kenn ku sa aajo fajo du am. Ay bokk yoo xamante ni jote wuñ dara te duñ wóolonte. Loolu nag mbugal mënu koo weesu, te foofu la jamono toll. Te ñàkk teg sëñ bi fi ñu ko war a teg ni kat yiw ci moom, bañ ko yamaleeg dara, nun ñëpp nu daw jëm ci moom. Loolu rek ko waral. Taaliba boo ni lu la booleeg sa sëriñ bii, mu ni Sëriñ Tuba. Sëriñ boo ni lu la booleeg sa taaliba bii, mu ni Sëriñ Tuba. Kon nan dox jëm daw jëm ci Sëriñ Tuba. Wax ji di jenn. Wolof day wax ni koo ëmb sangalam, ëmb kersaam. Teenoo ëmb sangalu Sëriñ Tuba, ndax nu ëmb kersaam. Loolu rek a fi nekk. Gis nga àdduna, tilim tilim yi bari na, yi yàq bari na. Sëñ Tuba képp a am lu yàqu-yàqu duggul. Sëñ Tuba képp a am loo xamante ni lépp njariñ la. Gis nga fi technologie toll. Xam nga dañuy wax découverte scientifique, ndax dañuy wax ne la science est prête. Cache découvrir rek nga mën a def, ndax loo moom boo defee gëstu ci wàllu xam-xam, da ngay dem rek di avancer rek, ndax lépp a ngi fi. Waaye bu dee technologie moom, yaa koy créer. Fii ne dañuy wax création technologique, di wax découverte scientifique. Technologie nag yaa koy créer. Doomu aadama nag ci xam-xamu àddunaam ak tañaxoom dafa am xam-xam boole ko tañaxu. Moo tax mu yóbbee nu nu créer li ñuy tuddee internet. Mu bari ay madaraat lool, ndax suñu borom dani Wal ardu jamian xabdatuhu, waaye nag yowmal xiyaama suuf si yëpp taxañ naa ko def ko benn dànk ci sama loxo, waaye yowmal xiyaam laay def loolu. Doomu aadama bi di tañaxu ba liggéey lu ñu tuddee internet. Sa téléphone bii bu amee connexion dafa mel ni àdduna bépp taxañ nga ko. Wa samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, àdduna bépp taxañ nga ko téye ko ci sa loxo, muy sa connexion. Téléphone boo am internet àdduna bépp a ngi ci, waaye doomu aadama dafa sob ba àgg foofu, moo tax mu andil ko ay madaraat yoo xamante ni mënoon na caa bañ a àgg. Bu doon suñu kilifa yii nag nga xam ne ilmu laduni yi lañu am, lu nu andil rek njariñ la, lu nu andilul buñ ci am soxla. Nan am soxla ci Sëriñ Tuuba, moo nuy jariñ tey ak ëllëg. Boo gisee mu ni iblisu farra wa axastu ma nafa min hadihi dunya wa durruhan dafa. Iblisu farra, iblis moom dàq naa ko mu daw, waaye wa axastu ma nafa min hadihi dunya, man Sëñ Tuuba lu am njariñ ci àdduna téye naa ko, waaye wa durruhan dafa, lori àdduna moom xaarul ma koy dàq, moom daa gis may ñëw mu dem ba ma fa. Wa durruhan dafa, in dafa ala wax iftaala, moom day dem balaa ngay agsi. Waaw, mi ngi mel ni in jasaba, lépp lu baax moom day ñëw balaa nga koy xëcc. In dafa nag moom day dem balaa nga koy dàq. Noonu loolu mooy li nekk ci sëriñ bi, ñu war koo bàyyi xel. Li ma wax ni Cheikh Mouhamadou Lamine digganteem ak i bokkam la ko war lépp def nañ. Ñoom dañoo bëggante woon, wóolonte, doyloonte, nawloonte ngir jëmmi sëñ Touba. Kenn ku ne doo xool sa bopp, sëñ Touba rek ngay xool. Leetar bii sëñ bi jàng léegi, sëñ Abdou Karim, te Cheikh Mouhamadul Moustapha bindu ko Cheikh Mouhamadul Lamine, lépp tàbbi na ci biir. Fa salaamun asna wa taxiyatun xusna min kaatibi hadihi alxuruf Mouhamadul Moustapha mujibuha al i'lam bi anni waqaftu ala karimi kitabik wa ladisi kitabik wa kuntu usarru aydan fi mulaqatika li tuuli al ahd, walakin adunnu anni la ubtiu huna waxtartu liqaa maaka fi tuuba aw fi xusni maab. Loolu mbokk mu wóolu sa mbokk, mbokk mu doyloo sa mbokk, mbokk mu wétlikoo sa mbokk moo ko man. Cheikh Mamadul Bachir di rakkam, ñu bokk sëriñ Touba, noonu la demee ak moom. Sëriñ bi wax na ko léegi, sëñ Modou Moustapha daf ko bind, sëñ Mouhamadul Bachir daf ko bind ni bismillahi rahmaani rahim, usallimu salaaman tamman mubaraka ala axi ashaqiq. Gis nga axiq ashaqiq la wax, mbokk moo xam ne maa ngi ko jàppe ni ku ma bokkoon ndey ak baay. Wa muhibbi ashafiq acheikh Mouhamadul Amin, acheikh Mouhamad al Amin Mouhamad, kataballahu lana wa lakum aqibatan tuhmad lam yujibhu illa tawkidul ahd wa injaasil waad, fala tansuuna min saalixi duaikum wajcaluuna fi xaasati fuaadikum wa salaamu aleykum. Lim tëjëraatar bi rek mooy fala tansuuna min saalixi duaikum. Cheikh Mouhamadou Lamine bu nu fàtte ci say jaan, wajcaluuna fi xaasati fuaadikum, na nga ubbi sa xol def ma ci ma bañatee génn. Mbokk ma ko wax loolu mu mbokkal Sëriñ Touba, ñi mbokk Sëriñ Touba ñépp noonu lañ doon dundeek moom. Ay ndax yàlla nun ñi bokk Sëñ Touba ñépp, waxuma sax ci deret waaye ci pas-pas, nañ fexe bay dunde nii. Sëñ bi rek a fi nekk, kuñ taajal ndab loo xam ni du jeex, tàngul ba ëpp, upp nañ ko ba mu yem, seddul it bay teeyum xel, tey mënee su koo jeexal, rafetinu sukkeen rek a fi des. Ndab lu dul jeex, tàngul ba lay lakk, seddul bay tey sam xel, loo farlu farlu mënoo koo jeexal, rafetinu sukkin. Nan ànd ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag lii nga def nii wane na jéego boobu, wane na taxawaay boobu, wane na yaatal googu, wane na jëmmal gi sëriñ Touba. Gore rek nu war suñu digg ak sëñ Touba. Mun noo jeexal lim fi andi, mënuñu koo xajamal suñu yére daal lan mën a tilimal ak xajamal suñu bopp, waaye sëñ bi moom mënee su ko lool. Lii nag li feeg mi ngi am, siggi rek la ñuy def, ndax sunu siggi mooy doon dëgg dëggi taalibe. Lu dul sëñ bi amulunu njariñ. Nan toppi sëñ Touba, nañ wóolu sëñ Touba, nañ jox suñ bopp sëñ Touba, nañ gindi taalibe yi ak ndaw ñi. Sëñ Touba rek lañ bëgg, moo nekk ci seen xol yi. Waaye yi yëngu ak di këfee day këf lu bari ba mel ni xobu garab bu wadd, ngelaw lu ko jëkk a upp fu ne mën na ko faa jëme. Nañ suuxat garab gi ngir xob yi bañ a wadd. Xob yi nag mooy njaboot gi ak taalibe yi. Yéen nag sant nañ leen bu baax. Mën naa wax ni ci turu sëñ Moustapha, mën naa wax ni ci turu sëñ Abdul Samad, yéen taalibe yi fi teew dañ leen a woo ci sëñ Touba, Ngeen wuy ji ci sëñ Touba, ànd ko bi yar ak i teggin, di déglu, bàyyee seen bopp sëriñ bi. Te kenn ku ci nekk am na yitte, kenn ku ci nekk mën naa am fa nga jóge fu sori la, waaye sëñ bee la ko jaral. Kon ci turu Cheikh Moustapha ñi ngi leen di sant bu baax, ci turu sëriñ Abdou Samad ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Lii sëñ bii doon nettali ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci leetar boobu yi nga xam ni daf koo bindan ku ñuy wax maam Serigne Diop, di ko wax ni ko Serigne Bassirou mii defe naa xam na ci dara. Baraag ba ca Louga na nga ko dajji andil ma ko Touba, dafa am luy bëgg a xew te bëgguma ñépp yëg ko. Loola nag mooy bi mu waree dikk Touba, maam Serigne Diop mi génne woon mi sëñ Baara doon bind leetar boobu yi, kër Serigne Abdul Khadim la nekkoon, fa la génne àdduna. Man waxtaan ma ak moom lu bari ci sëñ Baara, wax na ma ni ma Cheikh Mouhamadou Lamine su ma masaan nekk ak moom bëccëg, su may waxtaan ak moom damay bind nii rek ci jaww ji mu xam li may wax. Bu dee guddi nga xam ni gisanteetuñ, da lay tàllal loxo bi nga ciy bind, mu naan li ngay wax lépp mu di ko xam. Nee na ma noonu la daan dundee, man moo ma ko wax jaxran, sama kër baay la nekkoon. Lu bari xam naa ko ci sëñ Baara loo xam ni moom laa ko daan laaj su ma am Serigne Diop. Taawam mi ngi fi, Cheikh Makhtar Diop moo doon bind fa'lam bi annaka yaa Mouhamadul Amin, risalab Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke boobu Serigne Bass leeral na ko léegi. Bushraaki arda Touba wax na ci li mat a wax lépp. Bi sëñ bi liggéey bi matee ci njaareem, ñëpp jaaxle, ñii seeni xel dem, ñii jaaxle, ñii jaxasoo. Sëriñ Mouhamadul Moustapha dajale njaboot gi, jël sëriñ bi jox ko sëriñ Basiru ni ko yóbbul ma ko Touba te woo bokk yi ak kilifa yi ñu ñëw teewe liggéey bi. Moom dafa jël bigam wax ak suufu Touba. Ñu bari nag dañ naan waaw suuf nu ñuy waxee ak moom, ku xamul mooy wax loolu. Boo demee ci alquran, yaa ardu abla'i maa aki, yàllaa ko waxan suuf, yaa ardu abla'i maa aki. Moo tax bi muy wax moom bushraaki yaa arda Touba, suufus Touba la waxal. Gan gii di ñëw, bu ñëwee jan daraja la koy dolli, ban teraanga la koy dolli, jan jàmm la koy dolli. Moo tax Touba taw feex rekk la ñuy am, lu nu gis nanu ko sant yàlla, jàmbat waru fee am. Taw feex sëriñ bi rek, inondation yeeg yu ñuy wax yëpp xéewali sëñ Touba. Dafa mas a nekk ci njaareem, am genn kilifa gu ko fa fekk ci mbokki mbusoobe yi la. Bu masaan nuyoog sëñ bi, sëñ bi da ko naan naka sama dëkk ba Touba? Mun ko ah Mbàkke ma nga fay ñàkkum ndox rek de. Mu ne ko yow de xamoo dara, Touba ndox maa ngi nii ci kaw, damay bañ sàmm si jiitu ma fa, waaye ndox maa ngi nii ci kaw. Ñun ñii dey gis nañ ne ndox maa ngi ci kaw, nañ sant yàlla ci ndox mi. Fii musiba du fi am, jàmm rek a fii am. Lu bàyyiwul jumaay ji, bàyyiwul kër sëñ Touba, ku ca amul war a seet sa bopp, xéewal rek la. Dëkk boo xam ni bi.